Mooy Kounkandé.
Waaw.
Kounkandé mooy Sonko. Léegi entre Ahmed Khalifa Niass ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñaata at moo dox diggante Ahmed Khalifa Niass ak Ousmane Sonko?
Est-ce que mënu ko jur?
Mun na nekk maamam. Comprendre nga la? Waaw, léegi Ahmed Khalifa Niass, xoola bi mu dalee di xuloo boobu ñun judduwuñu. Léegi ndax mun nga ma konteel kan ak kan la xuloo?
Déedéet.
Bëri na.
Torop.
Léegi bi ñuy seet muy xuloo ba léegi, kenn mësul fekkee muy xuloo ku xam ni intérêt public moo leen boole. Non, non, intérêt personnel moo leen boole. Léegi balaa ñuy wax ñoom ñaar luñ jotee, lu ñuy xuloo, léegi lan la Ahmed Khalifa Niass joteeg Ousmane Sonko ba pare? Loolu lañ war a wax ni.
Waaw, luy problème bi?
Non, waaw, parce que xam nga tey réew mi, Sonko bi muy ñëw, yaa ngi dégg, ñoom nañ bàyyi seen xel bu baax. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañoo fekk réew mu xam ni nit ci ay tapale da ci nit da ciy takk jabar, am ci ay doom, tabax ci kër, jënd ci oto. Léegi ñoom ñu ñëw bu ko dajji. Léegi sooy dajji loolu dina am ñu xam ni du leen neex. Ba pare moom bu tuddee Ousmane Sonko Kounkandé, mu après léegi kan moo ne Ousmane Sonko moom mooy Kounkandé? Kan la?
Ahmed Khalifa Niass.
Kan mooy Ahmed Khalifa Niass? Kan la?
Kilifa la ci réew mi.
Déedéet, déedéet, xaar tuuti ma wax la. Kan mooy Ahmed Khalifa Niass? Parce que tey Ousmane Sonko, su ma la waxee kan mooy Ousmane Sonko, da nga may wax Ousmane Sonko mooy benn waa ju xam ni dafa ñëw fii xeex ba daaneel nguuru lëmm ci lan lii ak lii ak lii ak lii. Xam nga kooku mooy loolu mooy identifier Ousmane Sonko. Lii identifier Ahmed Khalifa Niass, loolu laa la laaj.
Mooy lan?
Mooy ni ñu ne Ahmed Khalifa Niass mooy doomu wëlli bu ñuy wax Khalifa Niass.
Dëgg la.
Bind lu bëri ci téere.
Maam Khalifa.
Maam Khalifa bind lu bëri ci téere. Kan mooy maam Khalifa? Mooy magi Baay Niass mi nga xam ne mooy abal faydu Bi taal faydu bi ci àdduna bi yépp, ëpp fi taalibe.
Macha Allah, sang bi.
Kooku moom mooy magam. Léegi Ahmed Khalifa Niass, ndax moom fi moom Ahmed Khalifa Niass la wala du Ahmed Khalifa Niass? Soo changé turu Ousmane Sonko rek, si version bi mu waxee ak Ousmane Sonko, da ngay changé turam moom. Moom nekkul woon di changé turu Ousmane Sonko de, turam la doon changé nii te yéen yëgu leen ko.
Yaa wax lii.
Non, bi muy wax daf doon ngéntewaat boppam noonu.
Delman ko du ngeen wax ci lii.
Non, dama lay expliquer nii rek. Dama ne tey Ahmed Khalifa Niass, bu fekkul woon ni Alaaji Abdalaay mooy papaam, Khalifa Niass, yal na Yàlla yokk leeram.
Yow rek la ñuy déglu. Allahumma amin.
Wëliyu boobu mooy baayam. Mu sant Niass, bokk ci ñu xeex ci réew mi. Fii mu toog, fii mu yegsi du fi yegsi, du jàmbaar. Si njàmbaaru nit, njàmbaaru nit lay demee. Xam nga Sëriñ Fall, waa ji dafa ñëw ne ko xanaa xamoo ma? Sëñ Fall ne ko yow yaay kanati waay? Mu ne ko man maay doomu xaw ma kan. Mu ne ko ah, doomu diw rakkal la, fexeel bay diw rakkal xar Yàlla lañ koy jox, fexeel bay diw doomu diw rakkal la. Léegi lan mooy tey ji sëñ Fallu mii ngay gis, bi mu ñëwee kan mooy papam?
Cheikh Ahmadou Bamba.
Da léegi Sëriñ Fàllu dafa jaay njureel gi jënde ko taalibe.
Waaw, loolu de am na.
Tey xoola li ëpp ci Touba li Sëriñ Fàllu def, boo ko roccee dara dootu fa def.
Bañ na ko ba màggal gi ñuy màggal sax moo ko fa woote.
Waaw, ok. Xaara ma ñëw, xaara ma ñëw. Ba xaara ma ñëw.
Maam Waalo bu daanu de.
Tey Waa, xaara ma ñëw, baal ma tuuti ma ñëw. Tey booy seet Sëriñ Babacar Sy, lan lañ koy woowee? Nan lañ koy woowee?
Nan lañ koy woowee?
Xalifa Ababacar.
Waaw, macha Allah.
Serigne Babacar Sy moo imposé xalifa am. Pourquoi xalifa? Le mot xalifa. Moom Serigne Babacar. Xanaa am loolu, Serigne Babacar Sy moo décentralisé gàmm.
Sinon bu ne woon na ñëpp gàmmu si Tiwaawan, kenn du fa xaj.
Dëgg la.
Li fi am lépp moo njëkk a defar daayira Serigne Babacar Sy.
Kenn du moom. Ne ko kenn du moom.
Léegi loolu waa léegi loolu mooy identifier Serigne Babacar Sy. Su ma fi toogee mun naa lekk sa émission, damay jël bàyyi laat.
Mooy kan quoi. Dama koy bëgg.
Ma jël kii affaire yooyu léegi.
Waaw. Tey foo dugg baax na.
Waaw, ok, léegi dama lay laaj lan mooy identifier Ahmed Khalifa Niass, loolu laa la laaj nii. Wax ma ko.
Man dama la koy laajaat nii. Nga tontu ma.
Non, munoo ko wax lu dul mooy xuloo yi. Xuloo yi moo koy
Déedéet, en dehors ci xuloo yi, ñëpp xam nañ la comme li nga wax, comme li nga waxee Tiwaawan wax kii. Ku ko wax xel yëpp dina dem Kaolack. Ku ko wax xel yëpp dina dem Léona. Ku ko wax xel yëpp dinañ xam ne kilifa la te am na ay taalibe.
Waaw, léegi dama la wax benn affaire.
Waaw.
Ñun man ña seen laa foofu laa bokk. Du dëgg. Tey su ma demoon ba àllaaxira bàyyi na ma dama lay nax bëgg naa. Déggoo ma de. Mais léegi lan Waa léegi lan la bàyyi def ba ma gënal ko, ba mu gënal ma te gisuma ko.
Waaw, gëm-gëm bi la. Dëgg la.
Léegi moom bu fekkente ne ak sëriñ dafa wàcc rôlu sëriñ dem fekki politicien ba ñuy teesante. Xoola yow ñàkk nga sa affaire parce que am kuy yàgg a jóge Mauritanie war ta tax muy yaafus bay ànd ki bay.
Lu leer.
Du dëgg. Xoola ki muy weranteel tey ñoom ñaar. Ndax Sonko dafa dem fekk ko ci xilaafa papaam weranteeg moom, ndax moom dafa fekk si Sonko ci nguuram weranteeg moom, kan moo fekk si moroomam? Ku fekk si?
Man kay yow laa koy laajaat.
Non, danga waxtaan ñaar a kay def nag.
Fi wat Ahmed Khalifa moo
Yaa ngi dégg, man sëtu Ibou Sakho laa, su may wax da ngay répondre. Yaa ngi dégg.
Ah déedéet nag, nekkul nag lépp laay répondre nag.
Waa, xaaral. Non, déedéet, dama ni.
Waaw, Ahmed Khalifa moo fekki, loolu ñëpp xam nañ ko.
Moo fekk ji.
Waaw.
Waa léegi kon moo perte poids am kon.
Mais est-ce que fekki war na tax mu mën a perte poids?
Kan?
Moom.
Mu?
Est-ce que li mu fekki war na mën a tax mu perte poids?
Da kay perte parce que xam nga luy lu Ahmed Khalifa Niass, xam nga lu lan moo ko war? Ubbi daara di jàngale xam-xam.
Bàyyi politicien.
Toog ci li papaam toogoon, toog ci li maamam toogoon, xaala laaw xaala rasulullahi, ba convaincre taalibe yi jëmale leen fi ñu war a jëm. Du noonu? Mais tey ji soo wàccee foofu kay yow sawaay dem ci politiciens yi, tey ji am na loo xam ni bu fa toogoon nga wax ko yow mii, man maay jóg xeex ak yow. Mais dama ni damay posé waat benn question: est-ce que ni mu mel neex na ay mbokkam ba pare?
Loolu da jar naa.
Ba pare tey Sonko bu ko waxee yaay jamaay, Sonko waru ko naqari parce que moom si boppam ña nekk fële jiite ko di ay kilifaam.
Ko yaay Jomaay de, yaay Kounkandé la ko wax.
Waa ok, mu ne ko bu jëlee Sonko ne ko yow yaay Kounkandé, loolu mu wax naka la tuddati Sonko. Fa mu bokk sax am na fa ñenn ñu xam ni daf leen ko def. Man daal mënuma comprendre ko xam ni sa rakk dafa génn àddina, soxnaam di dund, dëkk ci kër, nga ñëw génne ko kër gi, toj ko, jox ko keneen, génn ko muy wandaalu, nga ñëw taxaw di teesante nit ñi bëgg di wax ci yow. Man loolu daf may xaw a jaaxal daal. Xam nga tey nit man mun naa nekk fii Feeling Dakar, buñ nee Jimbori su ma la rombee ma tuuti trop. Mais sama poids wu nit ci kàddoom la nekk ak jëfam.
Dëgg la.
Léegi su fekkante ne sa poids da nga ko perte ci sa kàddu ak ci sa jëf. Léegi ba ñun bu ñuy natt lan lañ la war a nattal? Moom xoola moom. Jege na Kounkandé de.
Wuy leen.
Non, jege na ko.
Ah bon?
Parce que xam nga lu tax?
Lu tax?
Li mu def nii diine daf koy aaye. Parce que da ngaa cité benn nit ci mbooloo. Nga am fit bu toll ni rocc ko ci xas ko. Loo xam ne bu doon sa doom doo ko ko wax.
Doo ko ko wax.
Bëggoo ko ci sa bopp. Du dëgg. Bu alaaw masali ji jollee nga bëgg koo jiite, bu politique bi jollee nga bëgg koo jiite. Buñ nee jongoma yi nga dem jiite ko, buñ nee émission yi gën a ñàng nga dem jiite ko.
Ba ci sëy yeeg yooyu.
Mais léegi est-ce que moom doo ko utal xalifa? Xalifa ñan lay doon moom? Xalifa werentekat yi waxa rek.
Est-ce que du xam-xam bee bari?
Voilà, dafa am benn sëriñ dafa xëy, ñuy ñu koy romb di siyaare benn nit ku ñuul chaque jour, di siyaare nit ku ñuul ki. Sërif bi affaire bi jaaxal ko te moom sëtu yonent bi la.
Ndeysaan.
Te ki ñuy siyaare nit ku ñuul la ba pare du sëtu Seydina Muhammad.
Alayhi salaatu
Sërif bi xëy nag ñëw si kooku ne ko maa ngi si Ahmed Khalifa Niass bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñoom ñaar moo sërif bi ak ki ñuy siyaare, yaay seet koo ciy jox Ahmed Khalifa. Yaa ngi dégg? Après léegi kooku ne ko, sërif bi ñëw ne ko mais yow da nga ma jaaxal. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko mais yow man dañ may romb di la siyaare te man Muhammad mooy sama maam.
Ndeysaan.
Loolu moo ma jaaxal. Mu ne ko xam nga lu tax ñu lay romb ñëw di ma siyaare? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Dangaa bàyyi sa yoonu maam jël sama yoonu maam, ma bàyyi sama yoonu maam jël sa yoonu maam. Yow moo tax ñu may siyaare romb la. Tey li muy jot ci message, di ko jot ci ay wax, am na foo xam ne bu fa toogoon du ko jot. Li tax mu doon moom. Xanaa am loo tey kii mooy doomu diw. Doomu diw ji da ci lu moo ko may oral bi mu am. Mais mu ñëwoon rek du doomu kenn. Imposé boppam ba toll fii, non non, jamais. Parce que amul parti, amul dara. Danaan bu ñuy lebi ñu yónni ma, ma lebali la. Loolu liggéey la, ma lebali la. Ah, da ngay lebi. Boo leb, bu ñu la yónnee nga lebi ba pare, yow Ahmed Khalifa Niass, après ñaata ngay am pourcentage? Te ñun amuñu xam-xama, moom nee na am na xam-xam. Te yonent rek dafa am ko xam ne dafa doon su jël bu kii.
Yow nanguloo ko xam-xamam.
Non, déggoo ma. Xoola, est-ce que xam nga xam-xam mooy lan?
Mooy lan?
Xam-xam, est-ce que xam nga amul?
Amul.
Oui. Xam nga luy xam-xam?
Mooy lan?
Lu rafet rek xam-xam la. Lépp lu waaye xam mu ñaaw du xam-xam laa la wax. Déggoo ma ba pare, bu dee xam-xamu Alxuraan. Est-ce que xam nga nettali waxu jàmbur jarul tiitaru? Mun nga sol kilot ñëw wax ko.
Di ko nettali.
Alxuraan du sa mbind maam, du sama mbind maam, mbind waa yow tamit. Lu Yàlla wàcce la.
Mais tamit di souligner aussi.
Yaa ngi dégg.
Jimbori tamit di souligner aussi kan ni tamit fii mu féete, nit féete na tamit defar jëfinam ba mën cee nekk muy politique.
Waaw.
Mais maanaam jëf ji moo rafetul. Gis nga parti boobu ngay wax. Pourtant juumoo de, tu es bien informé, am na ko, mais daf koo ñàkk doxal politiquement. Ba yow sax.
Non, amul parti.
Non, am na parti.
Xaaral ma la, xam nga parti boo xam ne da nga ko créer pour lekkukaayu xaalis. Du parti.
Xam nga Sénégal moom.
Parce que parti bi boo ko doon laaj, moom dong la ak jabaram ak doom.
Waaw, ba léegi.
Du dëgg, du kenn.
Waaye ñi fi nekkoon ko doon.
Yaa ngi dégg.
Ñi fi nekkee. Ñi fi nekkoon ñoo ko daan joxee noonu. Kon parti bi ko mën a tuddee. Mais maanaam dafa am lu yoo xam ne nattu la. C'est-à-dire gis nga man li may li tubaab di wax ne il faut parfois accepter d'essuyer les pertes les plus abominables afin de défendre les idéaux qui sont le socle de l'existence. Ahmed Khalifa Niass des fois am benn affaire bu ndaw bu ko neex. Mais mën na cee sacrifier Sénégal ci wax. Man gëm naa ne li ko naqari nekkul sax lu grandiose. Mais il suffit juste mu jël notre chef du gouvernement.
Est-ce que nekkul tamit daf leen bëgg a tamit déstabiliser aussi?
Mais mu teg ko fan? Ci koo xam ne boo ko tuddee tey.
Un opposant.
Waaw, mais moom laay wax ne kon taxawaay bi baaxut. Ndax politique gii nga xam ne ñu ngi koy bëgg a ŋàññi ba ñaawal ko, Seydina Muhammad Rasulullah da ka daan def. Mën naa roy ci loolu, moom mooy defar sa dëkk, sa dëkk. Xam nga.
Mais itam am na mbooloo, am na ay taalibe, ah, bu leen fàtte loolu.
Mais bien sûr, mais nag dina la fàttali na la ay taalibeem yàgg nañoo taxaw ci télé. Ci émission bu mag. Saaga fa sax boo saaga bi génn. Donc kon moom nekk itam na ko defar. Ndax la ñu wax sa sëriñ. Te dañ koy wax sax, dañ koy wax carrément muy quartier général. Toog na fa tey jii maanaam di xam nga di lëmbe. Tey jii ba taalibeem saaga ci ginnaaw. Taalibe yi mu indi woon pour ñu seetaan si ginnaaw. Ba saaga bi génn ci micro yi. Kon dañuy wax dëgg, il faut.
Est-ce que du yëg-yëg bi aal bi?
Bon.
Est-ce que du aal bi? Xam ngeen aal dafa garaaw. Aal dafa garaaw de.
Non, du aal, xam nga xam nga li mu doon, gis nga Gis nga paa bi bu nekkoon Amérique, mbirum day gën a dox.
Sëriñ ak taalibe. Non, la.
Nangut a fay. Même bu koy jaral muy rabe sa boppam pour tàkkaat sax da koy def. Xam nga li mu toog ak Bijou Ngoné di ko wax. Waaraate am na. Mais yii nii maanaam déggoo ko fenn. Ay bu demee bay ñëw. Xam nga ngay delluwaat ginnaaw ci ni ñuy sëyee. Pour maanaam yéex a daanu.
Kon yow
Non, mais yooyu mooy yan?
Yaa ko seetaan kay.
Yooyu mooy yan? Xam nga boo waree daanu daal di génne waat. Yéeg naa daal di nooy waat tuuti, mook escalier ñoo yem. Boo yéegee yéegawaat ni ngay noppaloo. Mais boo enchaîné da ngay daanu. Non, loolu nag est-ce que xam nga lu mu ci namm? Jàngalewut de. Mais day toog toog fay, c'est-à-dire Amérique loolu moo fa xew.
Yenn yi dafay mel ne sabotage, da ngay saboter l'islam.
Amérique boo nekk, Amérique boo nekkee artiste dem bala yàgg nga fay, danaan la clip bii na sexy ba nit ñi di téye seen gémmiñ. Moo lay yëkkatiwaat, c'est-à-dire defal style bu nen. Xam nga defal lu sexy, say ween paccal ko nangam nangam pour nit ñi déggaat la. C'est-à-dire loolu moo tax mooy la pas bu nekkoon Amérique bi mbiram day dox. Parce que du nangoo fay mukk.
Léegi fii mbiram doxul.
Waaye ku kànde bi mu wax du intérêt Sénégal, waaye li mu ci bëgg moom mooy comme lii la ci bëgg te mu ngi koy am.
Nit ñi di ci wax di ci débat rek.
Ah oui. Mais du intérêt Sénégal. Sonko mooy Kounkandé, munoo koo wax ba du toog 5 ans, ba gars yi duñu toog 5 ans. Ba Diomaye toog 5 ans, loolu ci nam.
En tout cas ñu ngi nuyu Ami Diallo, Fat Fall Ballago, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, Maguette, ñoom ñëpp macha Allah, Fatou Tunkara, kenn du ñoom macha Allah, des cœurs. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Badou Ndiaye, Fatou Tunkara, ñoom ñëpp ci kóolute bi nga xamante ne rek ñu ngi ko am. Binta Sène, ñoom ñëpp ñu ngi suivre li nga xamante ne rek moom moo di Top Cas. Marie Amar, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, ak ki nga xamante ne rek moom moo di Maguette itam, ñoom ñëpp, Maguette Diop, ñu ngi leen di jaajëfal ci kóolute bi nga xamante ne ñi ngi ànd ak yéen. Nee naa leen tàkkusaan gi di leen gunge seen kër fépp fu ngeen mën a nekk tous les dimanches Top Cas la. Gis ngeen tey waxtaan bi dafa ala dawme, ku ci nekk rek macha Allah, ay analyse yu pertinent la samay chroniqueurs yi ak samay chroniqueuses yi daal di def ci li nga xamante ne moom moo débat bi. Maam Waalo, Ahmed Khalifa ak Sonko tey, ndax kàddu yi rafet naam rafetul? Kounkandé, xam nga Kounkandé sax yow?
Kounkandé kay, kooku kay.
Yow lay wax Kounkandé yow, Maam Waalo yow?
Kooku daal moom daal man daal awma lu may wax ak Kounkandé, parce que nit koo xamante ne nii nit ko gëma di gëmul boppam daal. Ba pare nekk nit koo xamante ne nekk ci Sénégal gi dëpp ko bopp mokk. Wax fi loo xamante ne mënoo ko. Képp koo xamante ne sa famille ba mu daj gisuma ku ko ci mën. Nee naa li mu wax ay jamono. Mennum Sëñ Tuubaa dong la ko Yàlla jagle woon. Du dëgg. Kon man loolu mu wax man rafetlu ma ko, wax dëgg Yàlla.
Da ngay bàyyi mu sedd jox man ko mu mel ni rek.
En tout cas Kounkandé.